Mbokk yi, kàddu gi di laa ilaha illa Allah, li muy tekki mooy laa maabuuda bi xaqin illa Allah. Laa maabuuda bi xaqin illa Allah mooy amut lenn lu ñuy jaamu, jaamu ga tege ci dëgg, ku dul moom Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax kàddu gi da ngay wax laa ilaha illa Allah. Boo nee laa ilaha, mooy dàq nga lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla. Loolu mooy kàddu gu njëkk gi. Laa ilaha mooy amut lenn lu ñuy jaamu, mooy dàq nga lépp. Illa Allah mooy Yàlla rek mooy yelloog jaam. Kon ñaar yooyu ñoo seq baat bi, li ñu tuddee an nafi wal isbaat, mooy dàq saxal. Kon soo nee laa ilaha, mooy dàq nga lépp lu ñuy jaamu, lépp di ci dugg, moo xam malaaka la, moo xam ab yenant la, moo xam nit ku baax la, waxuma laak nag ay garab ak ay xeer ak yu ni mel. Illa Allah mooy Yàlla kott subhanahu wa taala moo yelloog jaam. Moo tax sunu Borom tabaraka wa taala wax ci téeréem bi ni dalika bi anna Allaha huwa alxaq wa anna ma yad'uuna min dunihi albaatil. Borom bi nee na dalik bi anna Allah, xam leen ni day Yàlla moom sunu Borom tabaraka wa taala huwa alxaq, ay mooy ki yelloo jaamu ci dëgg. Dalika bi anna Allaha huwa alxaq, Yàlla moom ngeen di jaamu ne jaamu googu ngeen koy jaamu moo tege ci dëgg. Waaye wa anna ma yad'uuna min dunihi albaatil, la ñuy jaamu wëlis Yàlla, moo xam lu mën a doon nag, wax naa léegi, moo xam malaaka la, moo xam ab yenant la, moo xam nit ku baax la, moo xam ay xeer la, moo xam ay tuur la, moo xam lu mën a doon, Borom bi nee na loolu ay caaxaan la, tegewul ci dëgg. Ndax kat doomu aadama yi ak jinne yi, ñu bari ci ñoom am na ñu lu ñuy jaamu te du Yàlla. Moo tax kàddu gi soo ko waxee rek mooy yow lii nga saxal, mooy saxal nga ni amut lenn lu ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Loolu tax Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi mu ñëwee Makka di woote, fekk fa ay bokkaalekat ñu amoon ay yàlla yu baari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ni leen: wax leen laa ilaha illa Allah, ñëw leen ngeen wuyu si ma ci kàddu gi, te mooy wax laa ilaha illa Allah. Nan def? Lan nan def? Mooy lànk bañ. Dañoo lànk daal di bañ ni ko kàddu gi duñ ko wax. Lan moo tax ñu lànk ni duñu wax kàddu gi? Ndax xam nan kàddu gi lim ëmb. Mooy suñu waxee laa ilaha illa Allah, lan doon jaamu mooy seen xërëm yu bari yooyu day daal di mujjee nekk neen. Mooy dañuy bàyyi xërëm yooyu, ñëw jaamu Yàlla mi nga xamante ni moo yelloog jaamu moom cundum subhanahu wa taala. Moo tax ñu ni ko sa kàddu gi nga wax de, li nga ci namm mooy def suñu yàlla yi yépp benn yàlla. Ñu ni ko ajaala al alihata ilahan waxida, inna hada la shay'un ujab. Yow de li nga bëgg mooy sunu yàlla yu bari yi ñuy jaamu. Amoon nañ yàlla yu bari, amoon nañ yéen yàlla ci yuñ xam, amoon nañ Laat, amoon Uzza, am Manaat, yooyu yëpp ay yàlla yu ñu doon jaamu la. Ñu ni ko sunu yàlla yii ñuy jaamu day nga bëgg a jël def ko benn yàlla, ay ñu bàyyi yooyu yëpp ñëw jaamu Yàlla ji yelloo jaamu, mooy Borom bi subhanahu wa taala. Moo tax ñu ni ko mbir mi nga bëgg de mbir mu yéeme la. Kon ñoom al kuffaar mooy al mushrikuun ña Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doon woo, ñoom xamoon nan maana kàddu gi, te mooy laa ilaha illa Allah. Ku ko xasa wax rek wala ku ko wax, mooy la nga doon jaamu walis Yàlla ak lu mën a doon nag day daal di nekk neen. Yàlla Borom bi tabaraka wa taala yelloo sag jaamu subhanahu wa taala.